Moo tax bi bàyyi di ñaan Yàlla daf ni ko ne may ma yow Yàlla ni nit ñi bëggee Maodo ñu bëggee ma ko man.
Faut donner l'exemple.
Mais période boobu maltraitance su xale bi ñu doon wax, ndax moom da daan jàngale ne xale mën nga ko yar te doo ko def yenn yi, rawatina sax te nag du sax moom amoon na genre père yoo xam ne daan nañ essayer sax jéem a laal ndongo yi,
Donc
Ndongo yi.
benn fi taxu lay def nga xam lam la bëgg wax.
Loolu wax.
Te même bu
Nangu naa.
C'est vrai.
doon même, et je parle en témoin de ñi nga xam ne diggante Xelkom ak yooyu yaroon nañ
Non, c'est vrai.
non, li nga wax dëgg la.
fa. C'est-à-dire daf ko daan wax sax ba di ko bi di soññu taalibe yi, c'est-à-dire yow mi nga xam ne nekkoo Xelkom ci biir discours am xale gone daanu ci génn oui, ça dépend seen cher voilà.
Non, pour dëggal la, pour dëggal la yow, doomam sëñ Cheikh moo wax man ma dégg mu ne Serigne Saliou dafa musa am lu ko métti lool ci ndongo yi. Mu oo ñi leen yabe yore ne indi leen et ñëpp indi, mu ne na ngeen leen dóor bañ bugg a dee. Bi ndongo yi demee tëddi mu oo ña doon jàngale ne ah li ma waxoon pour ñu dégg ko la ragal, waaye bu kenn la fu ngeen war a jàngale rek teg leen yeti.
Dëgg la, mu ngi noonu
Fekkee nga
Pédagogie la.
exact.
Waaw.
pédagogie.
Waaye
Waxee wuñu ko, waxuñu xale yu dëgër bopp yi de. Bon, dañuy débat rek parce que xale yi seetaan mën nañ yaakaar ne kenn du dóor xale bu dëgër bopp moom faaw ñu laaj ko la.
kon li lay wan mooy non Sophia, li ma la bëgg a wax mooy kon foog yar am, ndax bi situation bi critiqué dafa woo ñiy jàngale ak ñi ñu war a jàngale ne nañ leen dóor bañ bugg a dee.
Exemple lañ doon joxe rek. Dëgg la.
Ba xale yi dégg ko, bi ñu tëddee mu oo ñam waxoon dóor, mu ne non bu leen dóor, jël leen yar teg.
Mais du ñëpp la ñuy do, am ñoo xam ne am nañ kilifa ba boo leen xoolee Sophie
Kon yar foog mu am, mais pédagogie mooy
Mais am
Sophia Diatta.
Calmez-vous un peu, ñu bàyyi ko ba mu jeexal.
Sophia. Waaw.
fi mu nekk neex
Ñu dem papa, ñu bàyyi ko ba mu jeexal, ñu soog a dem parce que dafa am point bu am importance bu mu laaj
non kon
nekkoon.
D'accord.
par rapport ak Serigne Saliou Mbacké. Nee na ça dépend ci nit kiy yar. Nit kiy yar sa doom am na benn respect boo xam ne am na ci ñoo xam ne suñu xoolee seen doom rek nga xam ne papa dafa wax ma dem toog, ma dem tëdd wala ma génn.
nit ki yar
C'est-à-dire yow ni nga mel, sa personne, yow li ngay incarné, xale bi ci loolu lay puiser di am comportement bu muy am, bu muy comporté wu.
Dëgg la. Je suis tout à fait d'accord.
Moom suy yar amaana ni ñu ko doon xoolee moo tax dóor sax mënu faa am.
Yërmande. Yërmande.
Mais am na fii parents yoo xam ne c'est-à-dire da ngay dem début bi ngay bàyyi mu sedd di bàyyi mu sedd da lay ëppi loxo, booy dóor doo ko tey. Loolu moo arrivé fi mu toll nii.
C'est vrai.
Xale yi ñuy dóor yëpp ça dépend ci seen comportement ay parents, ci seen i parents lay jógee.
Mooy li ma la bëgg a wax, ku dul niti kese munta jëflante lu mooy niti kese. Xam nga tey yaa ngi ñu ngi wax ci Serigne Saliou mu sell mi, Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem ñun.
Amiin.
Maanaam moom li ñuy wax ne boo ragalee Yàlla sa bët bëti Yàlla lay doon. Serigne Saliou da lay xool rek nga yaru.
Dëgg la. Dëgg la.
Am na ñu daan naan den toog ci kanamam keroog leen bàyyi sàngar, mais man mënuma loolu, boo ma gisee da ngay gën a naan parce que dama lay déranger, du ma moom du man.
Dëgg la. Déedéet. C'est vrai.
Donc tey nga xool c'est maam Abdoul Aziz Sy Dabakh bi màggatee, doomam Serigne Maodo dafa gàmmo, ñëpp naan gàmmo gi neex na, maam Abdou mere ko.
Dëgg la de.
Mu ñëw paa bi rasal ko ñetti fan, mu ne ko papa lan la, mu ne ko nooy tuddee yonent bi te waxoo Seydina Muhammad, te ñëpp ak naan gàmmo gi neex na, mais xoolal ni ko paa bi yere depuis keroog mu ne.